Gëm na bi.
Ñu ngi fàttaliku mboolem taalibe yëpp daal ñu bàyyi xel seen bi di ci abonné, di amee vidéo yi, di partage itam, ndax télé bu am solo la, bu am solo la ci kër gi. Tabaarkàlla, ñu ngi bàyyi xel.
Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Omar Ndaw, xalifatul awal tarixa fii Taïfatu Daaru Salaam, ñu ngi toog ak xalifaam sëñ Mahamadou Sadikh Ndaw, ñëw fii si bésu àjjuma tey, si bésu juróom benn juróomi fan si weeru koor, di ko laaj mbiram sëñ Mahamadul Muntaxa rahmatullahi alayhi gannaaw ba mu génnee jamono. Sëñ Mamadou Sadikh, gannaaw ba ñu la nuyoo, soo ñu doon wax Mahamadul Muntaxa mooy kan, lan nga ñuy wax gannaaw ba ñu nuyoo?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa télé bi, nuyu ci turu nuyu lislaam yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di am mbégte ak kontaante ci ñëw gi ngay ñëw fii ci kër Seydi Muntaxa, am kontaante tam ci laaj bi ñu laaj ci Seydi Muntaxa Ndaw. Xanaa ñu mën a lu ñu mën a wax rek, Seydi Muntaxa Ndaw moom kenn loon ci góor Yàlla yi, di doom ci Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, nekkoon tam xalifaam bu njëkk, wutu ko ci saayir ak baatin bi suñu Seydi El Hadji Omar Ndaw wàccee. Loolu muy tolloo 1977 ci la ko wutu woon ci xilaafa gi, wutu baayam, mat ko sëkk nag, mat ko ci saayir, mat ko ci baatin, nekk ci xilaafa gi itam lu tolloo 27 at. Yaatal lool léegi Cheikh El Hadji Omar Ndaw, yàkkale ko lool, yaatal ko lool. Fi ko bàyyam bàyyi woon ak fi mu ko yóbbu, loolu moom ñëpp teg nañ seen bët, xam ne yàkkale na ko, yàkkale na taale bi, defar na taale bi ci saay, defar na ci baatin. Mbiram Cheikh El Hadji Omar Ndaw daal kenn weerantuwul léegi taxawaay bi ci Seydi Muntaxa Ndaw taxaw. Waaw, ba loolu moom weddi gis bokku ci. Yokk na taale bi ci saayir, yokk na leen ci baatin, fànn yokk ku ne yokk na leen ci. Mbiram Cheikh El Hadji Omar Ndaw itam ku ne dégg na ko ci réew yeeg bitim réew ak fépp rek. Loolu yëpp gannaaw Yàlla moom la. Waaw, kon moom bu ñu laajee ci moom, loolu lañu dañ mën a wax ne daal moom daal kenn loon ci doomi Cheikh El Hadji Omar Ndaw yi. Waaye nag borom maqaama la woon, borom sañ-sañ la woon, ndax loolu Seydi El Hadji Omar Ndaw ci boppam moo ko waxal boppam, mu ne Muntaxa borom sañ-sañ la. Sañ-sañ nag moom maanaam melokaanu Yàlla la, waaye nag daf koy xabal jee ci jaamam yi. Waaw, du koy maye waaye fa koy able. Sañ-sañ mooy loo bëgg a def def. Waaw, loo wax Yàlla ànd ci. Loolu moom Yàlla defaloon na ko Seydi Muntaxa Ndaw, kenn weertul sañ-sañam, ndax li nga xam ne li koy firnde mooy mbir mi nga xam ne def na ko, muy karaama bi nga xam ne mooy def na ko ci Baba Tenda. Loolu ku jegewul Yàlla mënu ko, ku amul sañ-sañ mënu ko. Koo xam ne boo ne Yàlla nangam, Yàlla ne waaw, ko moom moo ko man. Moo tax itam Yàlla may ko karaama googu, te loolu ndamu puugurul ko, waaye ma Yàlla koo may rek. Waaw, jéggi gum jég Yàlla ak sañ-sañ bu xam ci boromam, bu laaj rek Yàlla na ko, lu mu laaj rek Yàlla na ko jël, lu mu ko laaj Yàlla jox ko. Waaw, kon moom loolu moom bàyyi moo ko waxoon, waaye de kenn weerantu ni moom borom sañ-sañ la. Kon daal ci gàttal daal, Seydi Muntaxa Ndaw daal moom kenn la daal ci góor Yàlla yi, waaw.
Ah, jërëjëf Mamadou Sadikh. Léegi boo doon digal taalib yi nga xam ne mooy taalib yi kër ci aju si kër say Mawlaay Si Laaji Omar Ndaw si koor gi, loolu leen digal?
Moom li may digal ci koor gi moom, taalibe yi ku dul taalibe ñëpp lañu koy digal rek. Weer koor daal moom, woor ko moom farata la, ndax Yàlla moo ko faratal jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ni julli nekkee farata, noonu la woor nekkee farata, maanaam benn la ci ponk lislaam yi. Kon woor weeru koor yi moom waajib la ci képp bépp jullit boo xamante ni man nga ko te feebaroo, amoo ngànt, waajib la ci yow. Te weeru koor yi nag weeru wu am solo la, weer woo xamante ni jaamu Yàlla Bu rëy moo ci nekk, mooy jàng, di jàng alxuraan, di naafila. Te itam weeru koor mooy weer woo xamante ni ci la alxuraan wàcc, ni suñu borom waxee ci alxuraan: sahru ramadan, sahru ramadan allazi unzila fiihi alxuraan. Waaw, kon weeru koor weer wu am solo la, weer loo xamante ni mën na ci profito jaamu ci boromam, mën na ci profito def ci lu baax, ni mën na ci profito def ci ay jaamu yàlla yu rëy rëy daal, yoo xamante ni mën na laa defar, mën na tax yàlla nangul la lépp daal. Waaw, ndax weer wu am solo la, ndax ci la Laylatul Qadr nekk. Waaw, comme ni ko waxee ci alxuraan: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahrin. Loolu yëpp ci weeru koor la nekk. Guddi yi nga xam ne moo gën junniy weer ci weeru koor la nekk, te weer wi ci la alxuraan wàcc. Kon weer wi weer wu am solo la, wu am xamante ni la occasion la ci bépp jullit, xuma taalibe El Hadj Omar Ndao, waaye maa ngi koy lancé taalibe yeeg ñi dul jullit yëpp rek, ne nañ fexe woor ko ni mu gën a rafetee, te da ci def jàng alxuraan, da ci naafila, dégg nga de, lépp loo xamante ni lu baax la rek nañ ko def ci weer wi, ndax weer la boo xamante ni weeru promotion la. Waaw, soo ci defee benn ñu fay la 100, soo fa defee 100 ñu fay la 1000. Kon daal di may digal daal jullit yi ak taalibe yi mooy nañu war weeru koor yi, sellal ko, rafetal ko, da ci dimbalante, da ci balantaq, da ci yërëmante, waaw, da ci def daal bépp xiw daal boo xam ne daal lu baax la rek ñu fexe def ko ci weer yi, ndax weeru promotion la. Boo defee benn ñu fay la 100, boo fay defee 100 ñu fay la 1000. Waaw, comme ni ko suñu borom waxee rek, mu ne weer wi sama weer la, ana achi bi. Yàlla borom bi nee na weer wi moom weeram la, moom moo koy fayal boppam. Weer yëpp weeram la, waaye weer wi nag moom moo ci rawati nag. Waaw, kon daal loolu la ñuy digal ñëpp. Waaw, di ñaan yàlla may ñu kattan guñ ko xooree te muñ ci am benn ngant. Ma jàpp nañu itam luñ xooree, lu ñuy ndogoo, lu ñuy naan, lu ñuy dogee yëpp yàlla yokk nañu ko, te ñu yàgg koo xoor nag, waaw, ànd ak tal ak wér, yàlla defal ñu ko. Xorma Alaaji Omar Ndao.
Waaw, ba tey rek Mouhamadou Sadikh, ku xam Mouhamadou Sadikh xam ko si liggéey ak jaamu yàlla ak yar ay nit. Taxawaay bu am solo boobu ngay taxaw gannaaw bi sa waajur génne jamono ak tey, ban yëg-yëg nga si am?
Waaw, loolu moom.
Waaw, ba tey rek ku ne ku wax Alaaji Modou Sadikh dana wax Daaru Rahman, ndax am nga fa bés bu am solo booy taxawal sa baay Seydi Mahamadul Muntaxa. Boo boolee yooyu yëpp ak taxawaay yu am solo yooyu ngay taxaw, yooyu yëg-yëg ban nga si am daal lañ bëgg nañ ko xam.
Waaw, yooyu bu ñu am mooy nit ku ne moom boo juddoo li nga fekk ci sa waajur, fekk ci sa kilifa, yow loolu moom doo mën doo def lu mooy wéyal ko rek. Dañu fekk si laayu ma ndaw fekk Daaru Salaam, nekk fay njabootam yi, ñun ñu juddu fekk ci suñu kanami baay, gis ñoom seen hitti yëpp mooy lislaam ak diine ak taxawal mbiram Cheikh El Hadj Omar Ndao. Loolu lañ fekk ñoom, loolu lañ leen fekk, ñun tam ci loolu la ñuy ne rek. Waaw, ndax Cheikh El Hadj Omar Ndao moom ñu xalal yoon yi, te yoon wi ñu xalal yoonu siraatal mustaqim la. Kon kenn ku ne ñun ñu war a mooy bay sa waar. Moo tax itam ñun tam ñu taxaw taxaw yi nga xam ne taxawaay yi nga xam ne suñu bàyyi taxawoon nañ ko rek ci diine ak lislaam ak ci taalib yi ak ci jullit yi, ñu jaam yàlla yi, di leen yar, di jàngale, yore daara di jàngale, di leen tarbiya, waaw, di leen tàggatam ci liggéey. Waaw, ndax jaamu yàlla ak liggéey ànd. Waaw, loolu tax ñun tam ñu wéyal liggéey boobu rek, lu ñu fekkoon la, ñun tam ñu jaar ci yoon wu rek, ndax bëggu ñëw mujjee puso bi mu réer. Kon nag fi li ñu fekkoon suñu maam sos ko, suñu bàyyi sos ko, ñun tam ci yoon woo la ñuy jaar, fexe itam ñun tam ñu wéyal ko rek. Waaw, mu gën a jëm kanam rek. Loolu tax ñun tam ñu taxaw taxawaay boobu, taxaw ko ci Daaru Salaam, taxaw ko ci Daaru Rahmaan. Comme Daaru Rahmaan googu nga tudd noonu, ah, ba tey suñu way jur Seydi Muntaxa Ndaw moo ko sanc. Waaw, mu ko sanc 1979, ren la am 42 at, doon fa jaamu yàlla ak doon fa liggéey. Waaw, léegi nag dem na bàyyi ñu ko, ñun tam ñu wéyal loolu rek, dafa xoote taalibe yi ñu fay daje, di ko màggal, di ko def siyaara, di ko def, di ko jàngal alxuraan, di ko defal ay ñaan, di wax, di ko fa waxtaanee itam ci ay mbiram, ay jaar-jaaram, ndax moom amuñ lu mooy moom. Kon nag moom delloo ko njukkal, Moo tax ñu koy delloo njukkal, da ko defal bis, da ko wooteel foofu. Waaw, loolu daal moo waral woote bi yëpp. Kon daal ñun yëf yi moom lu ñu fekk la rek, ñun tam foog ñu sos, foog ñu sos ci wéyal la ko, da bëgg jóg mu mujjee puso mu réer, kon ni ma la ko waxee rek. Waaw, loolu daal mooy taxawaay bi. Waaw, mooy taxawaay bi.
Yéen kàddu ngay tàgg?
Waaw, kàddu yi may tàggu mooy kàddu yu sant rek ak ngërmaane yi télé bi ak yow mi xam ne yaa ñëw fii jël ci kii bi, jël suñu taataan ci suñu kàddu, di ñaan Yàlla weer wi ñu ne rek ñu waxal ko jàmm te Yàlla nangul ñu ko. Waaw, yàgg ko xool itam, ñaan Yàlla xar mi itam Yàlla seddal ko, naatal ko, xamal ko, barkeel ko. Yëngatu yi kenn ku ne lu ma yëngatu Yàlla def ci barke. Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, xaar ñu, aar njaboot gi, defal ñu tawféex, defal ñu tey ci lépp. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Hadj Mamadou Sadikh Ndaw, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla defal la jàmm. Liggéey bi ngay liggéey, comme ni nga ko waxee, Yàlla yombalal la ko ba nga am ko ni nga ko bëggee. Yàlla yokk fan wi, yokk mën-mën bi yëpp, barke si laa jëma Ndaw. Ñu ngi nuyu waa internet yëpp. Ñu ngi ñëwoon fii tey si kër xalifa Mamadou Sadikh Ndaw, di kër baayam Mouhamadul Muntaqa rahmatullahi alayhi, jëloon ñëwoon fii di ko jël ci koor gi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, jërëjëf.
Ñu ngi fàttaliku mboolem taalibe yëpp daal ñu bàyyi xel seen bi, di ci abonné, di amee vidéo yi, di partage itam, ndax télé bu am solo la, bu am solo la ci kër gi. Tubaarkàlla, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax.